Asalaamaaleykum mbokki Ngekoox. Waaw, ñu ñëw tey jii ànd ak 1 TV Ngekoox, fas yéene defal benn reportage bu am solo. Ñu ñëw fi nga xam ne mooy sunu ginnaaw que ñoom Ibra, wax dëgg Yàlla, muy jàmbaar di ndaanaan. Tey ji ñu seet si ko, ñu ànd ak waa Wakhinane, macha Allah, di nuyu sunu présidente bi, maire, di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Kon dañuy def rek lu dul dugg ñu xool Ibra nan la toogee ak nan la kiiwee daal, maanaam daal si waxin. Kon ñu jox la parole daal, nga am loo sànni rek.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Ngeexo yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Tey ñu ñëwoon ci kër Ibra mi nga xam ne dafa am métit bu yàgg boobu ba tey, fii ak 2 at boobu ba tey mi ngi tëdd. Tey ñu ne nañu ñëw xool ni mu tëddee, ñu wan ko waa Ngeexo pour rek képp koo xam ne rek am nga ci xol bu tooy wala mu metti wala nga xool ne am nga njaboot, lépp loo ko mën a dimbalee wala lépp loo ko mën a jàppalee te Yàlla tax, nga def ko, ndax xale bi sonn na tax xale la. Waaw, li ma doon wax rek sànq, weddi gis bokk ci. Ibba mi ngi nii feebar, tànkam mu war a faju jee Europe wala Maroc. Ñuy ñaan ndimbal rek moo tax tey ñu ñëwaat fii pour waxtaan ak waa këram ak ay xaritam yi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ànd ak moom di ko jàppale. Waaw, sëñ bi.
Waaw, salaamaaleykum yéen waa site 1 TV, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ci acte bi ngeen def nii, mu nekk acte bu rafet. Waaw, ñun ñu ngi ci diwaanu campement Ngexoox. Bon, ñu nekk ak suñu xarit koo xamante ne suñu am di jàmb la, mu nekk nit ku baax. Tey ji li ko dal nii métti na trop, jéem nañu ci lu ne, def nañ acte bu ne, mais ba léegi solution amagul. Waaye dañ koy sante suñu borom parce que lii dal ko ni, nattu bii dal ko, Yàlla ki mu bëgg rek lay teg nattu. Bon, ñu koy sante Yàlla suñu borom parce que mënoon na demee neneen, parce que am na ñoo xamante ne def nañu ko ñàkk seen bakkan. Kon moom bu ko defee am ci lii, nañ ci sant Yàlla suñu borom, xam ne ndog-ndog Yàlla ku mu bëgg rek la koy teg. Waaye nag liñ ci gën a xuus moo nekk lan, mbokki campement Ngexoox, yaakaar naa ni fépp doomu aadama nekk yaa ngi seetaan émission bi, ñu rafetlu ko di ci kontaan. Mais lii yéen a jàkkaarloo moom mu nekk lu métti, te tamit doomi aadama la, comme ni ñu ko waxee saa su ne, xaalis bon tey ji ñu bëri dañ ko jiital def ko lu rëy. Non, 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 nañ ko teg ci suuf. Lépp lu waay am nga jàppale ci sa dëkkandoo, jàppale ci ki nga xamante ne Yàlla moom la la booleel. Parce que lii nii tey jii nii defuñu ci liñ ci war a def, parce que blessure bi métti na. Soo demee ci hôpital yi, même wax lañ lay wax, ñëw tee la, même faj lañ lay faj. Am na fa feebar yoo xamante ne, am na jàngoro yoo xam ne foog ñu génnee ko ci dëkk bi, yóbbu ko ci yeneen dëkk yi nga xamante ne ñooñu sut niveau, parce que Yàlla moo leen ko jox. Kon nag lii nii tey jii nii lu mu laaj dëgg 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 dëgg, foog ñu jàppale ko, parce que nit mënulul dara boppam. Tey ji am na foofu boo fa toolee, foog dëkkandoo yi jàppale la, am di jàmb yi jàppale la, ñëpp jàppale la, bàyyiwuñu kenn. Parce que mbir bu nekkee ci àddina loo xamante ne ñëpp mën nañ cee jaamu Yàlla, bul nangu kenn njiitu la ci. Lii akub jaamu Yàlla la. Bu ñu jël xaalis di ko dugal ci naka su dul noonu, non non, xaalis pourtant mën na la dugal àjjana, parce que lii nii tey ji yaakaar naa ni jaamu Yàlla bu rëy la. Sa dëkkandoo, yaakaar naa lii miti na, mu nekk ndaw doon faj ay soxlaam, nekk yaakaaru waajuram, doon football, bëgg sport, xëy suba teel lii dal ko, te mu nekkoon ci tànk boo xamante ne tànk bu ñëpp rafetlu, mu dem màggal bay ñibbisi, presque yegg si na këram, mu def accident. Yaakaar naa ni yéen ñëpp loolu xam ngeen ni miti na. En tout cas mu ngokk li ci gën a gàtt dama leen koy wax moo nekk lan, fu mu toll nii soxla na ndimbal, dem na hôpital Grand Mbour, dem na hôpital régional bu Thiès. Tey jii nii CTO lañ ko bëggoon yóbbu, mais man xam naa ci dara. Hôpital yooyu boo fa demee, la ñu daan def la ñuy def. Léegi dañ koy ñaan ngalawaay képp koo xamante ne foo mën a nekk ci àddina, ñu ngi lay tàllal loxo, parce que sunu mag, sunu rakk, sunu doom soxla na ndimbal, ñu jàppale ko ngir Yàlla tax, parce que loolu moom moo am solo. Te xam naa ne yéen waa campement Ngexoox fier ngeen seen bopp te fier ngeen ci seen doom. Amaana am na ñoo xamante ne yëguñu ko, parce que léegi dëkk bi dafa tëradi, corona baa ngi ñuy sonal, bari na loo xamante ne ainsi jafe-jafe yaa ngi ci àddina. Mais luñ leen di sàkku di leen ko ñaan ngir jëm rasulillahi, lu ngeen ko teg loxo doyut, mu génn ci dëkk bi dem faju, ñëw nekkaat ci ay moromam ci lu ñu nekk, parce que loolu moom moo am solo, ndax lii neexut kenn. Tey bu ñu sañoon dañuy ñëw ci beneen anam bu dul ñëw fekk ko ci anam bi mu nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal boobu ba léegi. Suma yaay booy, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah waaw, mu ngokk campement mu ñuy seetaan, mbokki àddina ñëpp ak ñuy seetaan, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen def nii, di leen ko sante bu baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm.
Waaye Salaamaaleykum mbokk campement Ngekoox. Xalaat naa ne jaratul ñuy toog sax di présenté wu, puisque ñu ñëpp ay doomi Ngekoox lañ. Avant tout di santaat tamit li nga xamante ne mooy ITV, ñoom ñu def seen déplacement pour suivre fonction bi nga xamante ne ñu ngi ko commencé. Donc comme ni ko ñëpp di gisee rek, liñ gën a soxla jaratul ñu ciy toog di ci wax, parce que fi ñu war a jaar daanaka jaar nañ fi. Jaar nañ ci nga xamante ne mooy kilifa dëkk bi, Pape Diouf. Xalaat naa ñëpp xam nañ ko tamit, duñ toog tamit di ci ñëwaat di ci répété di wax la même chose. Donc comme ni ko ñëpp gisee, tànk bi sonn nañ ci trop. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ko gën a jege, ay xaritam, ay dëkkandoom, ñi nga xam man mii di wax ak yéen, sama enfance yëpp ñoo ko defandoo ñun ñaar. Donc lépp loo xamante ne nag moo ci war, duñ ci toog mu di ko seetaan. Fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa. Donc ñu ngi sàkku ndimbal ñëpp. Financièrement nag lañ soxla quoi. Bien vrai que ni toog wax ju neex neex na, baax na tamit, mais liñ gën a soxla mooy ku ñu ko jëlal en charge. Prise en charge bi nag mooy lan? Bien vrai que ne jaar nañ ci hôpital yi, lu ci mel ni Mbour, Thiès, mais gisuñu résultat bu ñu doy. Mën naa ne sax ba Dakaaru sax da ngay toog ñuy wan tànk bi, ñu naan la lii dafa garaaw. Donc liñ gën a soxla mooy aide financière bi pour mën koo jénne ko dëkk bi, parce que du loo xamante ne luy yomb la. Lépp loo xamante ne moyens yu mu am yëpp pour def ko, def na ko ci tànkam, mais dara aboutir. Donc ñun ñi nga xamante ne ñooy ay dëkkandoo, ñi ko gën a jege, ñu ngi retourné waat tamit di tàllal loxo yi ñëpp, ku ci mel ni maire ak bonne volonté yi nga xamante ne ñoo nekk fii suñu réew muy campement Ngekoox. Soxla nañ ko, soxla nañ ko trop. Donc comme niñ ko gisee nii, aide bi fi ñu ko gën a soxla mooy à l'extérieur, jéem koo jénne mu dem faju ji, parce que mu ngi mel ni ñun bu ci daloon keneen ku gën a jege tamit koo xamante ne maire la, donc waxatuñ ko. Donc li leen war xam nañ ko, nañ ñëw jàppale suñu frère Ibra Pouye mu dem faju ji, parce que yomb na yombul. Tey jii buñ toogee di xayma liñ jot a def ci tànk bi rek, presque mat na 5 millions. Te boo seetloo li xool lii bu baax, non bien vrai, bu ñu waxantee dëgg rek, 1 million waruñu ko woon a mën a fere ci tànk bi. Donc dem na ba toll fii, ngalawaay ñu ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xamante ne mu nga ñëw jàpp si, nga jàppale ñu ngir Yàlla, ñu aboutir li nga xamante ne moom lañ commencé nii mu jeex. Soxla nañ ko trop. Di santaat bu baax, di santaat Yàlla bu baax. Xëy na nii la waroon mën a demee, demee na nii. Ñaan ñu Yàlla nag mu gën a yokku ba ci ba liñ ci xalaat nii tamit muy dem ba di ci am. Donc wax ji xalaat naa du bareeti. Liñ gën a soxla wax nañ leen ko, muy aide bi nga xamante ne financièrement lay doon ak prise en charge. Loolu leen lañ soxla, soxlaatuñ leneen jamono ji. Ku ñu ko jëlal en charge, tànk bi dellu fa mu waroon a dellu, mu mën a doxiwaat ay soxlam. Waajuram soxla na ko, moom si wàllu boppam soxla na boppam dem doxi li moroomam mi di dox, parce que ñun gënuñu ko, moom tamit gënuñu. Donc moom moo ko soxla tey, bu subaa ñun ñii toog tamit di wax mën nañ koo soxla ëllëg. Ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy bonne volonté yi mën nañoo toll sax foofu tamit ba soxlawaat ko. Donc ku ci nekk am na loo mënal sa moroom, puisque nag fii lañ toll, moom mënatul boppam loolu. Ñi nga xamante ne nekk nañ fi te mënal ko ko, nañ ko ko defal.
Bi ñëwee nañu fekk ñu fi, moo taxoon ñu woon dinañ ci jël kàddu jàllale suñu message ngir mu mën a jàll ba ci àdduna bépp ñu mën ko dégg. Li ñuy sàkk fi mu toll nii mooy aide. Aide bi ñuy sàkk ci ñëpp lañ ko soxla, muy ku nekk campement, ku nekk feneen ak fu mu mën doon ci Sénégal ba bitim réew, ñu ngi sàkku ndimbal ngir ñu mën a jël suñu mbokk mi di suñu rakk di suñu xarit, toll ci digg dooleem, toll ci digg ndawam, te war a jël ngir mën a fayat ngir boppam, ngir mën a fayat ngir réewam. Tey jii suñu borom dal ko lii ko dal nag, loo xamante ne si lu mënta ñàkk la, Yàlla moo ko ko teg. Te damay fàttali ne borom alal yi ak ñi nga xamante ni ñoom am wërsëg, suñ borom pour mu jaamu ko Yàlla jaamu ko yomb na. Tey jii ni amul kenn koo xamante ne si dangaa juddu wala wërsëg, te wërsëg dëkkul fenn, da ngay dox ba daj ko wala mu dox ba dajeeg yow. Kon képp koo xamante ni suñu borom dimbali na la, dénk la nga mën ñoo dimbali, ñu ngi lay tàllal loxo di sàkku ndimbali ci yow, di la sàkku nga dimbali ñu ngir kii li ko dal suñu borom mën ko koo teggil.
Waaw, macha Allah, ñu ñëwaat fii bi ñu waxtaanee ak xaritu Ibra yi ba pare, di wax ne ñu ngi tàllal ñëpp loxo, képp koo xam ne yaa ngi Ngeexo wala bitim réew wala Sénégal partout daal, ñu ngi leen di tàllal sunuy loxo pour jàppale sunu doom, sunu xarit, sunu rak.
Di wax ne Pape Diouf, monsieur le maire, ah yow itam ñu ngi lay tàllal sunu loxo ndax Ngeexo yaay sunu njiit, kon tàllal nañ la yow sunu loxo bu baax. Malick Gueye ñu ngi lay tàllal loxo, ku ci mel ne Maguette Ba ñu ngi lay tàllal sunu loxo, macha Allah, ak Ahmed Diallo, yéen ñëpp ñu ngi leen di tàllal sunu loxo pour ngeen jàppale seen xarit, seen doomu ndey kii di Ibra. Maa ngi wax ne numéro bi mooy 77 622 43 75. Ma bamtuwaat ko 77 622 43 75. Képp koo xam ne bëgg nga dimbale Ibra, woo ko ci numéro bi, di nga jokkoo ak moom. Ah macha Allah, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, wasalaam.
Aduna heli boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.